Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 24 ci weeru Tamxarit atum 1444, yemoo ko talaata 23 ci weeru ut atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fës. Dañu koy doore jëwriñ ji ñu dénk biir réew mi, Antoine Félix Diome. Moom nag xam ngeen ni mi ngi ci wër biir réew mi ngir rek xool pexe yi nga xam ni moom la càmm gi lal ngir génne nit ñi ci ndox mi, te moo di plan Orsec, nan la ñuy def daal ba mën koo jëmmal bu baax a baax. Moom nag ginnaaw Ndar démb ma nga woon foofee ca Touba. Moom nag nemmi ko jëna mbalka ma nga xam ni moo nekk ca Daaru Manaan. Mbalka moomee nag xam ngeen ni ndox yu bari ya wàcc ca dëkk ba tax na nag mu daal di fees ba rembet ba sax mujj daal di wall ca kër ya nga xam ni moo dend ak mbalka moomee, ba am ca yenn kër yoo xam ni sax ndox ma tàbbi na ca biir ba génne waa kër ga. Moom moomee nag ji di jëwriñ ji ñu dénk biir réew mi ma ngay dalal xel ya bu baax a baax. Wax na ni sax lu toll ci 18 sëfaan yuy mangum ndox danañu leen yóbbu foofee ca barab ba ngir daal mën a mang ndox ma. Wax na it ne danañu amal maneen mbalka fële ca kër kàbbu, war koo def nag ci bayal bu toll ci 40 jàpp 60 hectare. Faraba it nag di Abdoulaat Ka, moom it wax na ni daal dana fa yóbbu rek ay moto pompe yoo xam ni daal dana mën a jàppale askan wi ci ñu mang ndox moomee génne ko ngir daal laata màggal gi di ñëw ndox moomee mën a jóge ca dëkk ba. Dañuy des ci wàllum ndox moomee, mu mel ni nag waa Matam ñoom itam jot nañ seen wàll ci nar wi, ndax foofee daal ñoom itam lu toll ci ñeent wala 450 njaboot ndox ma génne na leen seeni kër ba jamono ji ñu nga ca jàngukaay ba. Jëwriñ ji nga xam ni sax moom la ñu dénk développement communautaire demoon na nemmiku ji leen foofee ca Matam. Ñu des ci ndox mi ba tey, mu mel ni nag day jàngoro ju daj kapp réew mi, ndax fële ca Richard-Toll moom it ca koñ bi ñuy wax jàmm gën, ñoom itam ñu ngay yuuxu wàllu, ndax nee nañu daal lu toll ci 10 at a ngi nii at mu jot rek ca biir ndox ma la ñuy nekk. Tax na nag ñuy wootek wàllu di wax ni daal nañu leen wàllu bu baax ca ndox moomee ñu nekk, ndax nawetu ren bi sax am na ku ca ñàkk bakkanam ca koñ bi ñuy wax jak saawu foofee ca Richard-Toll. Kon nag ñu ngay yuuxu wàllu di wax ni daal njiiti réew mi nañu leen taxawu ngir ñu génn ca jafe-jafe yooyu ñu nekk. Dañuy dem ca Kumpentum foofee raglu ba, njiit ya ñoom it ña ngay yuuxu wàllu di wax ni daal seen taax ya fa nekk xadd ba na mu demee doy na waar, ndax daal buy taw ndox ma day seeb ca kaw jarak ya. Ñuy wooteeg wàllu nag di wax ni nañu leen taxawu laata jéya di am foofee ca raglu ba, ndax muy jarak ya muy fajkat ya amatul kenn ku nekk ci kaaraange. Te jëwriñ ju ñu dénk wàllum wér gi yaram wi bi ñu ko falee sax moom amaloon na tukki nemmeeku foofee ca raglu ba, waaye daal ba nëgë ni gisuñu genn ko saafara goo xam ni andi nañu ko ci. Nu wax ci liggéeykat yi Expresso yi nga xam ne nag dañu leen dàqoon, lu toll ci 36 ci ñoom moom la njiit la dàqan. Waaye nag Yankhoba Diattara démb daal ma ngay dalal seen xel ci ab bataaxel boo xam ne nag génne na ko niki démb, di wax ni daal ñooñee seenu ko liggéey duñu ko ñàkk, danañu ca indi ay saafara, danañu ca amal ay taxawaay it ngir daal dajale ñaari wàll yi mën a amal ay waxtaan ngir daal lépp mën a dellu tege ci yoon. Liggéeykat yi collectivité territoriales yi ñoom nag nee nañu dañuy amal ak selenglu wala doxub ñaxtu, dañuy amal kon doxub ñaxtu la ñu wax tey jii fépp ci biir réew mi. Nee na nag loolee danañu ko wéyal diirub 3 fan. Li ñuy sàkku nag mooy càmm gi na yokk seeni payor ni mu ko defelee seeni naataango, ndax daal mënuñoo nangu ñuy yokk nag payoor yi ñeneen ñi ba noppi di leen seetaan. Ñu ne daal seen àq ak seen yelleef moom la ñuy laaj. Mbokk yi, xanaa dañuy daanele rek tàggat yaram, wax nag ci jongante bi doon am fële ca Angleterre ci diggante Liverpool bu Mohamed Salah ak Manchester United. Jongante boobee nag Liverpool daa mujj nërmeeluwaat ca kanamu Manchester United 2-1. Mu mel ni Liverpool daal ma ngay wéy di nekk ci ay jafe-jafe ba ñu dooree jongante yi ba léegi daal, wala raw gàdd gi ba mu tàmbalee ba nëgë ni mu mel ni ndam moom da koo të ticc. Mbokk yi, lii mooy li fi ruusoon ci tënkum xibaari bis bi. Ma amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali ci Ali Imran TV te di leen dig daje ëllëg ndéem soob na Yàlla.